Salaamaaleykum guys, maa ngi wax ngeen continuer di abonné si seen YouTube Diaw Américain, borom American Business. Yes, moo gét nante du forcé man, you know crazy boy. Nante du forcé, bàyyi forcé bi. Sànni nga ay pic, def nga ay audio, sànni nga ay message, ah def ci léegi vidéo moo la dese. Da nga jëfur instant bi, da nga jëfur. Gars yi comprendre nañ la, da nga jëfur. Dëgg la nag, xaritoog Wally Seck dafa neex. Ku nekk yaa ngi wër xaritoog Wally Seck, ku sañoon Wally nekk sa xarit, mais soo ko imposé mënul nekk rek. Bàyyil mu sedd. Góor Yàlla day gëm boppam. Ñi la Yàlla booleel nga ànd ak ñoom, mais Yàlla force damu war a booleeg Wally Seck ma nekk xaritam. Wally nekkul sa xarit nga bëgg a nekk def ko, loolu mënul nekk. Moo bàyyil jëfur bi. Ñun ci nante lañ la xamee. États-Unis fii boo fi nekkee, ñëpp xam nañ ne fii time is money la, job lañ gëm, après ku nekk gérer sa vie. Mais yow yaa ngi États-Unis, Wally mi ngi Sénégal, lijjanti wula, faale wula, nga topp ko chaque jour ay pic tey, bu subaa vidéo, bu ginnaaw subaa nga ne ko yaa ngi sacrifié bàyyi tey la nga safi ci kat yi et tout, te Wally du la tontu, amul sa jot. Gis nga Wally mi ngi ci leneen. Kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom, fa nga mën a yem ak moom, fa lay mën a yem ak yow. Munu ci dolli leneen, bul ko forcer, foofu la mën a yem ak yow. Kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom, fa la mën a yem ak yow, te loolu sax nga mérité ci moom. Est-ce que yaa ngi comprendre? Kon leneen li bu ko forcer, liggéey ko rek, dina ñëw, mën na ñëw. Sa xarit ak Wally mën na ñëw, mais bu ko forcer wala nga imposer xaalis, gëmuñu ko. Sénégalais dignitéem la am, gëmul ay nga bëgg ko forcer ni milliardaire la, millionnaire États-Unis, milliardaire lii, loolu gëmuñu ko te doxul fii. Est-ce que yaa ngi comprendre? Chaque jour États-Unis, Las Vegas, chaque jour nga romb ko ëppale sa ndey xaalis fuuf, yor xaalis bu weex tal, te ñun xam nañ nu mu demee. Sa xaalis xaalisu carte la, ñun xam nañ nu mu demee. Est-ce que yaa ngi comprendre? Li ngay ñoddi, sénégalais yi gëmuñu ko, bugguñu la, ay quelques personnes ñoo lay topp. Est-ce que yaa ngi comprendre? Te loolu noonu affaire bi noonu lay demee. Waaye nag du sa nawle, te dara war na la yee bu yàggul dara. Ana ñu doon tudd seen bopp di tudd Wally? Kenn déggatu leen, te yaa ci topp. Géwél du bëri wax,